Cheikh Yérim Seck ak la nga xam ne rek kaddu yi mu yëkkati jëmale ko ci manifestation yi nga xam ne donc diggante mars 2021 ak février 2024. Tonton Fall, moom Cheikh Yérim Seck, ginnaaw kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci ay drone, daanaka bakkan yi faatu ci li nga xam ne mu nekk jamono joojee, donc nee na bal yi leen faat yëpp donc ci ay drone la daal di jóge. Alors il y a tant de questions yoo xam ne dañ ko ci daal di samp. Cheikh Yérim Seck, lan la procureur di xaar ci moom exactement, ginnaaw moom jàpp na ne xam na tey jii ñooñu nga xam ne dañoo faatu, dañ ne ay balles réelles ñoo leen daal di faat, moom mu ne ay drone la? Lan nga xaar exactement, waaye lan nga xalaat ci kàddu yi mu yëkkati?
Waaw, xam nga li am solo mooy li Sénégal war a laaj.
Oui. Muy lan?
Loolu war na ko laaj, mais nañ njëkk a laaj Maïmouna Ndour Faye.
Oui.
Lan la wuti woon France pour interviewer uniquement Cheikh Yérim Seck? Lu tax mu dem France?
Lan la wuti woon France?
Lan la fa wuti woon? Est-ce que interviewer seulement Cheikh Yérim moo ko fi yóbbu ou bien leneen moo ko fi yóbbu? Dañu échoué.
Ci lan?
Seen arsenal lañu échoué. Nañ ko posé question, moo ko war a teewlu. Cheikh Yérim jëralu ko mu jóge fii ba fa ak li mu fere ak li ñu fere lépp, ak kan moo financé voyage bi, kan moo ko financé. Loolu madame Ndour Faye lañ koy laaj.
Maïmouna Ndour Faye la ñuy laaj.
Maïmouna Ndour Faye la ñuy laaj kan moo financé voyage bi, lan voyage bi lan moo ko tax a jóg.
D'accord.
Waaw, ñun nag ci sunu wu bay dégg nañu ni voyage bi li ko tax a jóg moom mu dem Dakar France, c'était Macky Sall pour Diomaye recevoir ko pour ñu mën a communiquer ñoom ñaar.
Oui. Maanaam ci li ñu doon wax ci protocole ba.
Yérim, c'est un homme très dangereux. Protocole boobu ñu réunion la ñu war a daje, audience ba ñu war a daje.
Oui.
Moo taxan Yérim fexe ba Marème Faye Sall kii.
Maïmouna Ndour Faye plutôt, oui.
Dem foofu, mais may Yérim jar na Maïmouna Ndour Faye jóge fii ba France.
Ah, mais est-ce que du entretien bi aussi moo ko ñoroon?
Jëru mën ko jëru ko, loolu sax mañ ko defoon entretien par téléphone. Dama ni bu ñu yem ci loolu rek, su dara amee da ngay xool les possibilités lu waral loolu.
Oui. Oui. Lan moo ko waral?
Xam nga ñun xam nañu ni Yérim dong jëralul ndey ku ne Maïmouna Ndour Faye Mu ñëw dem di ko interviewer.
Oui. Maïmouna Ndour Faye, oui.
La ko waral, li Sénégalais yi war a laaj mooy lu tax mu dem fa. Te Sénégal lépp laa koy laaj, dañu posé question, ñun ñëpp nañ jël question bi foo posé ko Maïmouna Ndour Faye, lan la fa dem ak kan moo financé ma dem ma kii bi.
Mooy voyage bi.
Man day li ma gis man.
Oui, muy lan?
Ci man mooy Macky Sall ci boppam moo préparé la ñu préparé pour dugal audience ak Diomaye.
Le président de la République.
Pour bu ñu defee audience ba pare, Yérim mën a communiquer. Heureusement mu yàqu. Heureusement pour nous, malheureusement pour eux.
D'accord.
Loolu mooy wax ji.
Oui.
Loolu rek mooy wax ji.
D'accord, léegi laata ngay avance, tonton Fall, kon dañuy defaat un tout petit peu, maanaam dañuy delluwaat ginnaaw tuuti, parce que boo fàttali ko la semaine passée ñu ngi doon àddu jëm ci li nga xam ne tey ji moo nekk protocole beeg yi ni mel, ba nga naan sax bu fekkee ni donc turu Macky Sall dafa nekk ci biir liste protocole bi, kon problème am na, waaye kan moo ci bind tur bi? Loolu aussi boobu ba tey ñu ngi doon xaar ay réponses.
Dañu war a seet ba nëgë ni ñun dañoo gars yi dañoo taxaw te waruñu taxaw, parce que ci fee yi am.
Oui.
Après loolu ngay war a xool. Mais dama ni lii ma wax nii, dama ni dama bëgg rek.
Oui.
Maïmouna Ndour Faye ne ma damaa demoon uniquement pour interviewer Cheikh Yérim Seck. Ma laaj ko nag kan moo financé voyage bi, foo dëkkan, loo fa def, kan moo financé affaire bi, fan ngeen ko defee ak kan moo fay. C'est très important. Ñu dañ koy laaj rek, ab laaj képp la, ab laaj képp la.
Maanaam
mais ku def retombée de recouvrement, boo recouvrer ak affaire def retombée yi, di nga xam ne y a d'autre chose que interview bi.
Léegi xaaral ma topp sa protocole comme ni nga ko expliqué, ma xool ndax comprendre naa ko wala déet. Maanaam voyage bi nga xam ne Maïmouna Ndour Faye le fait que mu jógee Sénégal dem ba France pour def ak mission ak ki nga xam ne moo nekk Cheikh Yérim Seck, yow jàpp nga ne am na lu nekk ci ginnaaw loolu, mu nekk protocole bi nga xam ne moo jàpp ne dafa échoué.
Yow war nga jàpp ni war nga poser question bi.
Oui.
Mais poser la question pourquoi? Yow donc mën nga poser question pourquoi? Est-ce que jar na Maïmouna Ndour Faye jóge fii dem interviewer Cheikh Yérim Seck comme ça rek, te man ko wax sax, man ko interviewer ci téléphone? Kan moo fay frais de voyage, kan moo ko fay, ak lu leen tax na jóg? Lan moo tax na jóg Cheikh Yérim Seck? Lan moo ko tax na jóg?
Oui.
Loolu la ngeen di poser question. C'est-à-dire bu ngeen yemee nag ni dem na interviewer na ko, wax na ay toj-toj, wax na lu mu war a wax. Non, lu waral loolu ngeen war a seet ba pare. Maïmouna demul France uniquement pour interviewer na Cheikh Yérim. Dafa dem ba ma demee ba échoué leen la nag.
Oui.
Bi mu demee ba rëbbi rëbb ba sooy la doog a dem Cheikh Yérim ki interview.
Mais man tonton Fall, dama yaakaaroon ne émission bi fii Sénégal fii lañ ko defee, parce que cette TV fii la nekk.
Yow dong yaa ko yaakaar, Sénégal gépp yow yaa ko yaakaar.
D'accord, loolu waa xëy na sama xel a toll foofu.
Ñëpp xam nañu ni émission France la ko defee, ndax Cheikh Yérim n'est pas là, il est en France.
Oui.
Waaw, loolu nag problème foofu la nekk. Xam nga bu ñu yemee ci yow, ci sa gis-gis yow.
Nga yaakaar ni fii xam mënoon na nekk ba fii.
Oui.
Mais lu yóbbu ndaw si dak France ba mu def ba mu interview ko, foofu la question war a, foofu la affaire war a génn.
D'accord, je comprends mieux.
Foofu la affaire war a génn, lu ko waral.
Oui.
Tombé waral ay gaaf ou bien lu xew. Moom nag moo ñu ko mën a leeral nag. Te ñëpp dégg na ni Macky Sall daa bëggoon Diomaye recevoir ko ba ñu bind turam.
D'accord.
Ba tey ñi ànd ak Macky Sall, ñi ànd ak Macky Sall, waxuma homme politique yi, Macky Sall dafa am staff, am cabinet.
Oui.
Cabinet Macky Sall waxagul non ba tey. Nee na waxagul amul. Cabinet Macky Sall laa wax nag.
Oui.
Cabinet officiel u Macky Sall laa wax, ba tey waxagul non.
Mais ñoom waa APR ngeen defoon nañ fi sortie la fois dernière.
Non, commune non quand non, c'est-à-dire que boo waxee loolu dafa cabinet Macky Sall laa wax.
Oui.
Man je te parle de technique.
D'accord.
Xam nga te ñun ñu ànd ak Diomaye mën nañu wax ak Sonko mën nañu wax, mën nañu wax. Mais cabinet Diomaye bu waxee loolu, cabinet Sonko wax moo gën a fiable.
Oui. D'accord. Ok.
Est-ce que vous avez compris?
Oui.
Ñun nous sommes des hommes politiques. Mën nañu wax loo xam ne lii cabinet bu cabinet Diomaye waxee wala bu Sonko moo gën a fiable li ñu wax. Tey mais dama ne Macky Sall dafa am cabinet officiel.
Oui.
Ablaye Wade am cabinet officiel. Bu fekkee léegi nag cabinet boobu ñu jiiñ seen patron, léegi nañu def communiqué ni am na wala amul.
Officiel, oui.
Ça loo mooy wax ji. Kon bu ñu yem ci mbay fu na posé nay question, Yérim tooj na ay toj-toj, loolu am li am problème mooy lu tax mu dem fa ak lu ko fa yóbbu ak ku ko yóbbu, lan mooy objectif bi.
Oui. Daal di tontu oui. Muy lan?
Loolu nag am nañ droit laaj ko. Femme bi lañ koy laaj, laaj ñu ko Yérim de, madame bi lañ koy laaj, madame Maïmouna Ndour Faye la ñuy laaj lan moo ko yóbboon France.
Oui.
Interviewé bu fekkee interviewé kii dong la ñu ni mënoon na ko def par téléphone en imagerie, mënoon na nekk.
D'accord. Oui.
Su fekkee ni tam leneen la nanu leeral. Waaye tombé daal moo waral ay gaaf. Te gis nañu Macky Sall bëggoon na Diomaye recevoir ko te recevoir ko, mën naa am nag loolu, te loolu lañu laaj na ko leeral rek moo bon.
D'accord.
Voilà.
Mu ngi noonu. Léegi nag Tonton Fall, dañuy daal dugg ci li nga xam ne moo nekk coow li ginnaaw kàddu yi nga xam ne Cheikh Yérim Seck daal dina koy yëkkati, mu daal di fiy tudd ay drone yoo xam ne tey jii moom jàpp na ne moo faat bakkanu ñenn ñi, ñu naan 86 voire li nga xam ne moo nekk 89 personnes. Loolu Tonton Fall, lan nga ci mën a dégg?
Ah, li am solo daal moom jàpp ne amute ne jàpp dañuy am na, dañu moo am, dañuy ay bar reyu leen, ay drone moo leen rey, kenn gisul benn policier tiré ci kaw kenn.
Oui. Oui. D'accord. Oui. Oui.
Loolu wax mu leer nañ, nee na ay drone moo leen rey.
D'accord.
C'est-à-dire que bu ñu nekkee ci débat dañ koy ñimee wala nu bax, bu nekk débat dañ koy ñimee wala mu wax li mu wax la ñuy wax. Dama ni Yérim tey jii warul fanaan biti, mandat d'arrêt war na ko am France ñu yàpp mu ñëw parce que li mu wax dafa garaaw.
Oui.
Et puis nag dëgg Yàlla rek moo fi nekk, dëgg rek kay mujj.
Oui.
Munu woon a wax leneen lu dul lii. Cheikh Yérim munu woon a wax leneen lu dul lii, ndax xam nga fii laa toog pare ni Yérim xam na lépp, na bind livre, wax ma ko fi fii, wax naa ko fi ma tugul un mois ni Yérim li xew 2021 ba 2024, Cheikh Yérim xam na lépp, fii laa ko waxoon.
Oui. Lan moo tax nga wax loolu? Oui. Oui.
Wax naa ko, waxuma ko, nañ dem ci xolwaar yi, lii ma waxoon moo nekk ci laa nekk ba tey. Yérim xam na lépp, lu mu ci wax dëgg la. Cheikh Yérim Seck lu mu ci wax dëgg na, xam na lépp, wax na dëgg, lu mu ci wax dëgg la.
Oui. Lu mu wax ci li dëgg la.
Léegi nag kii war a laaj dëgg gi kan la?
Oui.
C'est pas toi ni moi, ñun ay victimes dong lañu. Ki war a laaj dëgg mooy procureur de la République.
Kon moom procureur da ko war a woo.
Ah, dama ni waxuma da ko war a woo, da ko war a woo, man dama dugguma ci.
Oui.
En tout cas ki war a laaj dëgg moom la. Te gis na benn affaire bu baax ci moom, comme enquête la nekk, gis na affaire bu yoon wu leer bu Cheikh Yérim joxe, yaakaar naa war na ko man war na ko woo, na ko woo, parce que Cheikh Yérim mi def nii c'est extrêmement grave.
Oui. Oui.
Bi mu koy def nag téyu ko, li ko war lépp mooy dëgg rek moo fi nekk, dëgg mooy mujj. La ñu nekkoon démb ak bëkk dem, Yàlla dina ko leeral nañ. Gis nga rey nit yombul, soo ko reyee Yàlla dina ko weer, ku ca bokk nga weeru. Te Cheikh Yérim nag xam na lépp, nii mu waxee xam na lépp.
Oui.
Nee na bal gisul kenn, gisul benn bal fital bu dal nit, ay drone. Te xanaa xamul ni drone ay obus lay dóore, ay dóor du dóori bal. Moo tax il est en retard. Ay cartouche drone, ay obus, ay petit obus lay sànni, obus ndaw lay sànni, yaa may dégg, du dool ay bal fital taf taf du ko def.
Oui.
C'est-à-dire que la nga xamul xamoo ko.
Oui.
Drone ay obus lay sànni, yaa may dégg, day obus impacté yu ndaw, obus yooyu lay sànni. Mais moo quand il dit ay bal nag, xam na li wax c'est hors de portée de la vérité, xam na ni li wax du dëgg.
D'accord.
Léegi nag te xam na lépp, daa bëgg ñu woo ko, nañ ko woo mu leer.
Dafa bëgg ñu woo ko.
Xam nga du fi toog ne woo leen ma.
Loolu lay woote fi mu nekk nii.
Pour dama ne procureur moo la gën a xam yi mu toog ne woo ma, du ko def, du ko def jamais. Mais dina wane yoon yoo xam ne dañ ko war a woo. Fi ne il est pressé pour ñu woo ko. Yérim est pressé parce que il pare na pour war Ablaye Macky Sall, pour génn ci moom, pare na pour war Macky Sall. Moo tax mu wax ni mu waxee, pare na pour war Macky Sall. Léegi nag du ni woo ma, mais ku toll ni Yérim du toog ni woo ma, mais day wane yoon ñu ko war a woowee. Kan moo ko war a woo? C'est pas toi ni moi.
Oui.
C'est le procureur de la République moo ko doo woo, na ko woo. Na ko woo au moins mu dimbali nu am lu nu xam ak su néew. 86 personnes la ñu wax moo dee.
Oui.
Kenn xamul ku leen rey. Nit xam na ku leen rey, nee na ay drone leen rey. Drone yooyu ma ko na woote génne drone yi, wan ban drone, kan moo yoroon drone yi ak ko doon lancé am déet, ak ban salle drone yi doon jóge, ban surface la drone yi doon jóge, ñan yoon ñoo doon drone yi. Xanaa loolu kay nañ ci dimbali. Xanaa lu boni boni bon Yérim bu ko procureur woo dina ko wax. Yérim mérite mandat de dépôt pour le moment. Suñ ko defee moo dëgg, suñ ko deful mooy dëgg. Waaye am na ñoo xam Sénégal gii seen tëj nañ ko fi daaw jéeg 3 ans de prison ferme, nu mu mujjee demul kaso. Am na ñoo xam wax naa ne fii dañu exempté de prison.
Oui.
Dama ko gëm, dama xam ni dama ni dama am ñoo xam ne dañu exempt de prison la ñu am, kenn du leen tëj kaso.
Cheikh Yérim Seck ci la bokk kon. Oui.
Fii la jàmbal dëkk Yérim ki waxi nopp, duñ dem kaso de.
Et pourtant ay sénégalais lañu comme tous les autres sénégalais.
Dama ni yaa leen sont pas des Sénégalais ordinaires. Ils dirigent tout, ils commandent tout. Parce que ça, c'est extrêmement grave. Li ñu fi wax ñoom, ñun bu ñu ko waxoon jàpp nañu yàgg na.
Oui.
Suñ ko waxoon jàpp nañu no. Li Yérim di wax, lii Madiambal di wax, suñ ko defoon duñu fanaan ci biti.
Oui. Oui.
Waaw. Kon dafa am ñoo xam ne dañu war a dem kaso ak ñu war a dem kaso. Y a deux citoyens. Man loolu laa gis, ndax Yérim li mu wax ni tey fu mu toog te yaakaar naa nag procureur du ko bàyyi. Gëw ma ni procureur du ko bàyyi parce que wax teyu ko. La ko yóbboon France, la ko yóbbu France, la yóbbu Maïmouna Ndour France.
D'accord. Oui.
C'était pas ça pour Macky Sall mën a communiquer. Su génnee Macky Sall génnee audience ak Diomaye mu wax ba wax lu amut, loolu la bëggoon. Heureusement audience bu amul. Mu ñëw bi wax nag préparé wul en parewul préparé wul boppam, lii mu wax lépp mu wax ko fi.
D'accord.
Sosal nit ñi wax loo xam dalu ci dëgg. Sosal ne ñëpp Sénégal yëpp la sosal. Kenn xamatul kii et kii et pourquoi kii. Ah bu tey bay tudd ay drone yu rey nit ñi 86 pare nga ay drone yu leen rey bal reyu leen.
Oui.
Ah léegi drone na ko génne.
Kon da nga jàpp ne fi mu nekk ni Cheikh Yérim Seck mooy yoon bi gën a gàtt pour ñu xam exactement kan ak kan la.
Dama ne mooy yoon yu gaaw wi. Kera ba ma la waxee fii laa toog ne bu ñu jàppee Farba Ngom lépp leer. Te suba ga Farba def déclaration yi xam bu ñu ma jàpp bu ñu jóg leen wala ma naa wax. Moo ko xam wax ko jóg leen wala dinaa wax.
Oui.
Moom itam bu ñu ko jàppee lépp leer. Ñi ñuy jàpp nii ñëpp ci affaire kii bi meurtre yi, rey yi ñi jàpp ñëpp Yérim ci gën a bu ñu jàppee Yérim lépp leer, xam ne lépp.
Oui, manifestation yi, oui. Kon moom da nga jàpp ne signal lay jox procureur.
Ndax jàpp ma ko wax na ni man xam naa ci lu bari.
Oui.
Booy def enquête gis ko xam doo ko woo.
D'accord. Ok.
Non man xam nga waxuma ni man na moo waxul man a, mais dañu xam naa ndax ñii ñoo ko def te nii lañ ko defee, waxu ko loolu la wax.
Oui. Oui. D'accord.
Ay drone bal reyu leen, ay drone leen rey. Kan moo yoroon drone yi?
Oui.
Moo ko war a wane de, du yow du man na wane drone yi. Te yaakaar naa lii Yérim mun cee fe mun cee rëcc. Bu fekkee un état de rigueur la ñu am nag laa wax, di mun cee rëcc. Parce que li ñu bëggoon lépp am nañ ko, xamuñu woon fu ñu commencé ñun.
Oui.
Parce que affaire dafa jaxasoo, dossiers yi bari réer na, ñi dee ñi seen li ñaa ngi ko nay dee, y a deux morts maintenant, ñi ngi ko nay dee, ñaa ngi ko nay dee, ñoo xam ne ñu torturé, ñi ngi ko nay dee.
Oui.
Yàlla nag mooy rey. Dañoo fay am na ñoo xam ne jàpp ñu leen te dee nañu, am ñoo xam jàpp nañu leen deewuñu, am ñoo xam ne jàpp ñu dee. Dee moom Yàllaa ko yor. Waaye gëm naa ni droit war naa wax, si war naa génn balaa dara xew, ba ñëpp ku ne xam boppam, ba ku dee tàlli.
Oui.
Waaw, parce que ñun ñëpp fi ne nii dañoo accusé, kenn xamul kan la.
Oui.
Ñun ñii ñëpp kuy wax dañuy wax rek, mais kenn xamul kan la, kii kii non dana war a xam nag. Te Yérim wan na ne yoon waa ngi nii xam na, nee nañ woo Yérim wax, te yaakaar naa dañ ko woo.
D'accord. Mu ngi noonu, mu mel ni rek coow li daal du yem fii, ndax ki nga xam ne mu nekk le directeur de l'Amnesty International Seydi Gassama yi tamit daal dina àddu rek daal di ci jëm. Moom nag Tonton Fall mu mel ni day fekk si kàddu yi nga xam ne daal di nga koy yëkkati léegi, ndax moom ma nga naan Cheikh Yérim Seck nag dañoo bëgg nga wax ñu exactement bu fekkee ne li ngay wax nii lu am la, maanaam drone ya kan moo ko doon, kan moo ko yoroon, wala ana ñan ñoo ko doon utiliser, ndax li ngay wax am na fiabilité wala déet. Nee na li ni mel nag moom ma ngay xaar mu daal di koy leeral ca la nga xam ne mu nekk kanamu yoon.
Ah yoon loolu mooy dëgg.
Oui.
Dama ni du yow du man du moom, ay citoyen dong lañu.
Oui.
Dañoo yaakaar ni kenn lañ dénk suñu droit muy le procureur de la République. Gis nañu benn waay joo xam ni nee na xam naa ci dara, nañ ko woon wax. Loolu la waa ji bëgg a wax.
Oui.
Gassama, Seydi Gassama, loolu la bëgg a wax.
Seydi Gassama, oui.
Kenn yaakaar naa amutu ci. Moom na ñëw leeral, Yérim ñëw wax mu leer, loolu lañ koy laaj. Dama dégg wax ji jeex na tàkk, ma nga bëgg a yàgg France nag, na ñibbisi.
Oui. Cheikh Yérim.
Waaw, na ñibbisi. Mën naa waat ni li wax démb su fekkee ne Sénégal la ko waxee tey jàpp nañ ko tey. Waaw, pour yoon wi gaaw, parce que procureur mu gaaw rek réglé la bëgg. Il est fatigué, dañ ko yenn dafa bari.
Mais ku ci am dara loo xam ne xam nga ko ci, war na laa woote. Biir am xam na ci dara, Yérim xam na ci dara, nee na xam na ci kay, amatul xaar. Procureur loolu la doon laaj, parce que il a des problèmes, parce que nit ñi dossier bari, problème kenn xamul fan la commencé ak fan la yem. Yaa ma dégg?
Oui.
Am na ñoo ñu ko mën a leeral. Yaa ma dégg? Kon kenn sant Yàlla bu baax. Kon xam na ci lu bari kay, na woo ko, na ko woo nag à partir de lundi.
Oui.
Mu ñëw ñibbisi à côté, ma ñëw leeral affaire yi. Loolu laa gëm man.
D'accord, mu ngi noonu, tonton Fall. Ginnaaw li ne mel yi tamit, Khalifa Ababacar Sall, borom Taxawu Sénégal, daal dina ci jël wàllam ginnaaw bi nga xamee ne moom Cheikh Yérim Seck ba tey mu yëkkati woon ay kàddu rek jëmale ko ci li nga xam ne moo nekk diggante Khalifa Ababacar Sall ak régime bi nga xam ne donc moo nekk régime actuel bi ak ki nga xam ne moo nekk Déthié Fall. Donc moom mu daal di jàpp ne rek donc communication wala waxtaan dafa am ci diggante bi. Donc moom loolu nee na li ni mel amul dara leen loo xam ne rek daal dina ci am. Donc Khalifa Ababacar Sall également génn di démentir ki nga xam ne mu nekk Cheikh Yérim Seck par rapport ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci ñoom.
Wax dëgg Yàlla, parti socialiste moom, il m'intéresse pas. Lu ñu wax gëwuma leen te du ma leen gëm, te lu ñu wax gëwuma seen affaire yéen ñoomu nee na tout ci kay parti socialiste.
Maanaam? Oui.
Gëwuma leen, du ma leen gëm, te lu ñu wax ñoomu nee na sama yoon nekku ci. Gëwuma leen, du ma leen gëm. Feeg waxuñu sama ndijaay bu ndey Jóob ni ñu ko reyee, du ma wax ak ñoom. Yàgg boo fàttali ko fii, du ma tudd parti socialiste, gëwuma ko. Dañu rey sama ndijaay, ma nekk un plaignant pour que sama ndijaay pour mu leer.
Oui.
Feeg leerul, soxlu ma leen, du ma wax ak ñoom. Nañ ma ko leeral, voilà.
Maanaam daal yow parti socialiste amoo ci ñoom benn soxla.
Sequma ak ñoom lenn, sequma parti socialiste dara, sequma ko ak ñoom.
D'accord.
Nañ ma leeral lu tax ñu rey sama ndijaay, c'est ça qui m'intéresse, du leneen.
Oui. Tonton Fall, rey bi moom rëy na di.
Ah. Waaw, parce que xale nga xam, xale nga moo tax xamoo.
Ah, rey moo rey bi diis na de.
Ñun xam nañu ñun.
Oui.
Dama ne parti socialiste moo rey sama nijaay, yàgg naa ko wax, dama ko di ko wax.
D'accord.
Waaw, dama ni Sankolé, Léopold Sédar Senghor, ñoom Abdou Diouf, ñoom ñii ñoo fi nekkoon ay responsable, ak ñoom Moustapha Niasse ñoo fi nekkoon ay responsable.
Oui. Oui.
Nañu wax sama nijaay nañ ko reyee, lu tax mu dee, nañ ko wax. Nañ ko wax rek, affaire bi leer.
Yow loolu nga leen meree ba tey.
Dama ni du moo tax du ma tudd, du ma leen tudd, du ma wax ci ne wax. Fekk sama te bis bu Yàlla dimbal ma yor réew mi, problème bi réglé. Ku mën a yor réew mi te réglé woo sama problème boobu, xaw ma la. Man sama loolu mooy sama problème.
Oui.
Rey sama ndijaay lañu rey, xale bu ndaw, intellectuel de hors pair, am fulla, am fayda, ñu rey ko comme ça, munu ma bàyyi mu def. Moo tax luy parti socialiste m'intéressé wu ma. Je n'ai aucun souci par rapport à eux, je n'ai aucun pitié par rapport à eux.
D'accord.
Lu ñu def sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci la di.
Même si bu fekkee ne ñoom ak état la. D'accord, bu ko defee rek comme sa yoon nekkul ci ñoom, kaa ñu daal di àddu rek jëm ci la nga xam ne amaana sa yoon dina ci daal di nekk, Tonton Fall.